Cheikh na Ahmad Tijaan Chérif radiallahu taala anhu, li may njëkk wax, ñun mooy sunu sëriñ. Ñu di ko tuddee al xutbul maktuum, di sët ci sunu yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nag mu ngi gànnee àddina en Algérie, dëkk bu ñuy wax Ayn Madi, meññee ci ku tudd Muhammad bun Salim ak ndeyam tudd Soxna Aïcha Sanusi. Moom Cheikh nag mu ngi gane si àddina en l'an 1150. L'an 1150 boobu am na ñu ci yokk un def ko l'an 1151. C'est plus expressif. Ndax mënu jëlee comme ni ko calendrier di indee 150, 151. Nga permettre ma Ma dem ci tableau bi.
Aca.
Damay naan 1150, 1151. 1151 dafay taxaw ci mawlidul xatma.
Mawlidul xatmi.
La naissance du sceau De la sainteté.
des prophètes. De la sainteté, waaw.
La naissance Du sceau De la sainteté.
Da ngay ñëwee sama côté. gars yi xool li ngay waaw.
Kon Cheikh dafa juddu ëndaale maxamam. Lii nag am na solo. Parce que bu ma jëlee 1151, mu ngay taxaw ci wa saabixuuna, wa saabixuuna, saabixuun.
Est-ce que
Ulaayika, foog naa noonu la de, ulaayika, waaw, waaw, noonu la, ulaayika, ah.
Crayon bi, waaw.
Crayon bi. Ulaayikal muxarrabuun. Les plus proches. Lii boo ko chiffré, mu ngay taxaw ci 1400.
1400.
74. Nga yokk ci al awal, nga yokk ci awalu 37. Mu jox la le 1151. 1151. Ah, ça c'est la technique. 1151. Ci lay taxaw.
Jël crayon bi.
Ci la Cheikh juddu.
1151.
51. Ci la Cheikh juddu. Taxaw ci wa saabixuuna saabixuun ulaayika al muxarrabuun.
Te
Moom loolu sax, chiffre boobu boo ko jëlee, man nga ko def ci murabba di ko sangoo, loo ci ñaan mu nangu.
Murabba.
Ah, en plus, chiffre bii nga xam ne ci la Cheikh Tidiane juddu indi maqaamaam, boo ko jëlee sa valeur opératoire, mu jox la 1511. Boo boolee mu jox la le 2662. 2662 mas naa wax quelque part ne boo ko divisé par deux, mu jox la le 1131. 1131 bi moo la yóbbu ci subbuuxun xudduusun rabbul malaayikati wa ruux. Boo amee fu lay metti, waxoon naa ko, chiffre boobu boo ko fa bindee, loolu day sedd guy.
Est-ce que
Dara dootu la jot. Kon nag ñu effacé. Jàppal ne Cheikh mu ngi juddu ci at yooyu le 1150, ci diggante Mouhamad Bun Salum ak Aïcha Sanusi. Ca Ayn Maadi nag la juddoo. Kooku mooy sunu sëriñ. Kon nag boo ma nee mooy Cheikh, ñu tàmbalee ci loolu. Kan mooy Cheikh? Ñu tàmbalee ci loolu.
Moom juddu gi rek.
Juddu gi indi na lépp.
Atum juddu gi rek indi na lépp.
Indi na lépp.
Mais qu'est-ce qui fait de lui le saint de le pôle des saints?
Le pôle des saints.
Oui.
Ca yonente ba la ba bés ni ki tey. Bu ñu nee le sceau de la prophétie, war na am le sceau de la sainteté.
Quand même.
C'est logique. Ki nga xam ne moo tëj buntu nubuwa, am na ko war a tëj buntu wilaya. Moo tax maqaama boobule ñu bari dañ koo woote. Commencé ko ca saaba ya, ku mel ni Tirmizi moo ko njëkk a woote. Bu ñu demee ba jamono beneen wàlliw boo xam ne bii moom la ñu tudde Ibn Arabi al-Xaatimi, Cheikh Tidiane ci boppam tudde ko a Cheikhul Akbar, woote na ko ci boppam. Mais kooku dafa dem ba jamono mu xam ne moom du moom, ndax xaatif moo ko wax ne maqaama bi ngay woote du yow.
Yow, est-ce que.
Moom it mu ñaan Yàlla ne ko dee xutbul maktuum dama ko bëggoon a gis. Yàlla may ko en l'an 95 de l'hégire mu gis ruuxu Cheikh na Ahmad Tidiane ca Faas. Ci la xam ne kon Cheikh mii Mooy ki nga xam ne moom la ñuy xaar, mooy waaja.
mooy waaja. Est-ce que c'est magnifique.
Bu ñu demee tuuti it, Sidi Muxtaar Kuntiyu woote na loolu. Mais moom it dem na ba ca biir mu xam ne xutbu bi du moom. Mu sant Yàlla ci jamono ji nga xam ne Yàlla boole na ko xutbu zamaan bi nga xam ne mooy ramu jaam yi, mu war a bokk ci ramoom. Mel na ni sax loolu moo indi kóllëre diggante Tiwaawan
ak Ndiassane. C'est magnifique.
Kon nag ci gàttal, kookoy Cheikh.
Kookoy Cheikh, c'est magnifique.